Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc, dëgër dëgër këcc, góor luñ ci bëgg mooy bu dëgër ba, bu dëgër këcc. Dëgër këcc benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel, amul benn effet secondaire, amul góob bu weex, waaye da ngay toj sa monde de, waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc, day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana adduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Adduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Rusule yéen ñaar.
Ah.
Rus si la lu ñuy rus si la.
Yéen Ñaar ngeen di sot, ngeen di sot soto Baba Ndiaye, yéen ñaar.
lu ñu war a rus.
Yéen ñaar, moom mu nekk kenn, yéen ngeen nekk ñaar, yéen rusule.
Yaa ngi tooñ de, Gisoo fi ku sot.
yaa ngi tooñ de ba tey. Ba tey benn nit la woon de.
Ah, man gis naa sawaay mu toog ci table micro bi naan Baba Ndiaye di def waaw mère Binta Faye bi. Léegi loolu yow yaa yow loolu sax dafay leer na yooyu sax ay xeetu xalaat la yow.
Kan xalaat parce que bu ma kenn dugal lépp xalaat sawaay la, man sama yoon ne aussi bu ma kenn tooñ.
Yéen da ngeen di sot soto may wax day may wax yow nga ni Baba Ndiaye dafa am ku koy bindal, te yéen ñaar da ngeen di bindalante, sawaay day bind ba pare ngeen wax leen dëgg rek te Yàlla tax. Affaire bi c'est pas un combat équilibré parce que sot sotoo daf ci am.
Non, mais yow boo xamee ni ñaar lañ ngay dugg ci ñun kay, yow yaa tooñ sa bopp, doo dem ci kenn.
Mais sa waay moom cornflakes yi la géré woon, mënoon na continuer gérer cornflakes yi rek.
Cornflakes yi day yëy xol de.
King cornflakes.
Pour yëngu rek.
King cornflakes.
So maa ngi nuyu ñi dugg gum ci live bi ñëpp actuellement, ñi nekk en direct ak Sénégal bi yëpp. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, parce que tamit mun ñu ñëw rek commencer sans pour autant ñu nuyu leen. Ñu ngi leen di bëggee, di leen nuyu bu baax a baax.
Man de
Di leen wax ni leen
Parce que wax ñaaw bi ngeen di wax rek ay digg Ndakaaru yooyu bi ngeen koy wax. Baal ma, ma ni digg Ndakaaru bi ngeen koy wax nuyoowu leen te daa siiw. Yéen moom. Yéen xaw ma lu ngeen di bëgg a def.
Léegi nuyu nañ waa digg Ndakaaru ak catu Ndakaaru, digg Sénégal, fu ne ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Waaw, di leen présenté kii moom tey maa koy présenté, Pape Sidi.
Waaw.
Tey man je vais m'adresser au président de la République française.
Emmanuel Macron.
Emmanuel Macron.
Pour lui dire quoi?
Pour lui dire que quand Paris Saint-Germain avait acheté Zlatan Abraham Ibrahimovic, il avait marqué un but et ce jour-là, on avait pris son nom pour l'instaurer dans le dictionnaire français. Le Verbe zlataner.
Zlatan. Ouais, c'est vrai.
Il peut signifier gagner ou massacrer, quelque chose comme ça. Cependant, je voudrais que ce mot-là, le mot tamarin, il faut aussi le donner un verbe tamariner, parce que c'est lui qui est le tamarineur du peuple.
Parce que ki ñàkk na xorom bu ko dégg.
Il avait tamariné.
Dafa ñàkk fayda, man temps bi ma jël yëpp di la déglu, da nga ne waxu ñàkk fayda yi ngay wax yow.
J'ai dit que il avait tamariné. Il a tamariné, et il va encore tamariner. Il tamarinera.
Non, mais attends, attends, les gars, les gars, les gars.
Donc, c'est lui qui a le goût du tamarin.
Xam Day xam yow kalaatoo kalaataano yow sot nga fi nekkee sot sotookat bu bon bi nga doon. Sa morom góor yi bu ñuy xeex yow ngay lekk cornflakes buñ paree nga nekk Xam laa wax noppi.
Le tamarineur du peuple est là. Le tamarineur est là.
Kii bu ko dégg. Kii bu ko déglu.
Donc, en tout cas, le mot là, nous voulons qu'il l'instaure dans le dictionnaire français, le verbe tamariner.
Tamarine.
Je tamarine, tu tamarines, il tamarine, nous tamarinons, vous tamarinez, il tamarine, bah oui.
Maa daqaaroon, maa daqaaroon.
Ci loo nekk.
Donc Dayza et Ara, maa ngi leen di ziar, mais à vous entendre parler comme ça, on a l'impression que vous criez déjà victoire, maanaam da ngeen a gagné affaire yi, gagné ngeen ko. Quels sont vos paramètres, maanaam lan fan ngeen di sukkandiku pour wane ne gagné, yéen a gagné kii clash bi?
So bon, avant tout, man maa ngi nuyu ñëpp, di siyaar gars yi ñuy seetaan yëpp. Di wax que ni bon, déjà clash boo ci duggee, objectif bu clash dafa bëri ay façon, dafa am ku ci nekk ak nu muy duggee si clash. Soit da nga ciy dugg pour mu nekk benn compétition boo xamante ni, soit da ngay xool ndax ay gagné la, parce que amul benn coupe bu ñu fi teg, amul benn affaire boo xamante ni mëni la, amul benn affaire. Ñun ñoo am suñuy propre envie di jël benn affaire di ko def, xam nga li ma la wax. Te dañ koy def aussi pour wane benn genre hip hop. Tey mën naa wax ni victoire la, mais victoire la, victoire hip hop Galsen, victoire musique sénégalaise, victoire ñëpp, parce que déjà bu dee ci côté victoire foofu laa ko yóbbu, mais pas ay, parce que déjà man bi may dugg ci clash awma ci intention gagner Baba Ndiaye wala amoo ci intention foog Baba Ndiaye. Non, non, dama ci amoon intention wane benn affaire boo xamante ni talent la, pur talent boo xamante ni écriture la, affaire boo xamante ni hip hop la, affaire boo xamante ni rap la, affaire boo xamante ni yàgg nañ ko mën, yàgg ko denc te mosuñ ko wane wala mosuñ ko dund wala mosuñ ko tegal Sénégalais yi. Donc clash bu amee, souvent dafay am di benn focus ci ñun, parce que souvent focus yi day dem ci politique wala mu dem ci beneen affaire, mais bu clash amee day am benn focus ci ñun. Léegi focus ci ñun boobu ñun dañ koy utiliser indiwaale ci benn affaire bu bees, parce que soit bu nit ñi commentaire yi lu ñu bëri bëri, lan moo ci am a Ara de lim def nice na, hip hop bi nice na, boom bap bi nice na, donc Ngaaka Blindé li mu def nice na, Ara li mu def nice na. Donc après lan moo ci am? Ah, lan moo ci am? Après da ngay xam ni lii vraiment ñëpp ñëpp ci gis seen bopp. Donc man amul ay victoire ay nii wala naa, parce que tey bu clash bu continuer woon, man damay continuer, damay def ay sound pour aussi ma am ay chiffres yu may indi. Donc pas ay gagné quoi, mais ay affaire de wane benn affaire la, wane benn talent, wane benn musique, bégal Sénégalais yi, Sénégalais yi bég. Man loolu laa jàppee li ma doon def, mais pas ay affaire de bon damay jàpp mbay gastuwul, damay jàpp mbay def nii. Donc affaire de kaañ la, affaire de hip hop la, et dans hip hop, parce que j'ai l'habitude de le dire, Jay-Z, Nas mës na ko jàpp ci clash gagné ko, mais est-ce que tey jii bu ñu tuddee Jay-Z dinañ tudd Nas? Ci ginnaawam lay daw. Donc est-ce que clash loolu, est-ce que clash boo ci nekkee ñëw dominer benn nit, ça veut dire que ni yow yaay lii wala yow yaay laa wala ça t'empêche d'avancer? Donc tey jii man li ma def Ngaaka Blindé, Ngaaka Blindé xam na ko, mooy kii wan na ma ni ah, waa ji moom ëpp coow, waa ji moom ëpp problème, waa ji moom a gën a pare, waa ji day dem ba jeex, waa ji ni kenn du waa ji. Donc après, à un moment donné, il faut que mu comprendre ni ban idéologie lañ nekk, on va avancer ñun suñu yoon, mais n'empêche ku ñu xosi wala nga xuri ñu te mu jaar ko, bu boobaa dañ lay wan ci ko beneen quoi. Yeah.
Yow Aba, maa ngi koy gis mu ngi nekk di ruube di wax fan la ci exactement ci digg Ndakaaru, mais bon, xanaa avant la fin du live di ngeen ñu wax ban lieu la, comme ça ñu comprendre. Parce que Aba nii mu nekkee nii, bu ci jugut bu dee safara la jëm en direct, loolu je te le dis. Je salue aussi en passant toutes les personnes qui, après les clashs, qui amplifient la chose, daf koy jox beneen tournure te du am xotti war ma. C'est vrai que bëri na ay kaañ, ça part dans tous les sens, mooy loolu. Mais léegi clash bi, genèse u clash bi fan la jugee? C'est parti d'où? Seen diggante yéen a Ngaaka Blindé, nan ngeen def ba mu am clash? Mais fan la clash bi tàmbalee? Lan ngeen séq ba clash bi juddu seen diggante yéen a Ngaaka Blindé?
Bon, historique bi nag dafa damay wax ni wax naa ko ci sama classe bi passé, nekkul ku la pic rek nga defal ko sound. Xanaa mbay occupé woo mbay, xanaa defoo dara. Déjà loolu mooy indi clash bi. Clash bi li ko indi, phrase bi ma wax la: bàyyi ku la pic rek nga defal ko sound, xanaa occupé woo mbay, xanaa defoo dara. Parce que tey jii bon, dans l'historique du clash, dañoo amoon loo xamante ni mbay daf ñu daan envoyé ay pic ci ay sound am, tu vois, comme man ni may envoyé ay pic ci ay samay sound, loo xamante ni chaque jour dañ naan la: "Ara, kaay jël say affaire, sa waay laal na la fii." Souvent noonu lay demee, ñu ne: "Mbay, kaay jël say affaire, sa waay laal na la fii." Donc loolu yàgg nga ko gis hip hop. Donc après daaw bi Dayza dugalee benn pic ci def effet bi, Dayza dugalee benn pic comme d'habitude ni ñu doon pigante, Dayza dugal ko benn pic. Pic bi nag xam naa dafa xaw a tàng.
Mais Dayza ci la ko dugalee benn pic. Pic bi nag, bi mu dalee rek, booy bi dem génne benn sound ne ko man du ma xaar 24 heures ci ay pic, man la King Baba. Loolu moo déclenché clash bi.
Kon yéen a tooñ.
Bi mu defee, waaw.
Non, tooñu ñu de, parce que
Non, pic bi wax naa la ne pic bi
Yéen a tooñ de. Yow sa problème bi mooy Dayza, yow yaa nekk di clash, yow yaa Ara, yow yaa nekk di clash ak Ngaaka, mais yow Ara, Dayza, yow yaa indi coow li yëpp, yow yaa indi problème bi, yow Dayza.
Non. Non, Pape Pape Sidi.
Bu clash jotee nga bàyyi lépp ak Ara.
Pape Sidi.
Waaw.
Yow musuma laa xamee lu dul animateur hip hop.
Waaw.
Yow hip hop nga. Hip hop nga xam. Peut-être que fan yi nga njax soo rek di indi ay revue de presse.
Waaw.
Yaa may dégg, mais dama la bëgg a wax ni la bu nekkee yor nga ay nopp te doon déglu son, Ngaaka moo commencé ay pigam. Te fi mu commencé ay pigam mooy def effet. Soo fàttalikoo, am na benn sound bu jiitu ci suñu sound, mu ngi tudd Tàkko Faal. Moom bañ tegee Tàkko Faal ba pare, dañoo indiwaat beneen drill tuddee ko Ndibaa bi, Ndibaa bi yee. Moom mu dem génne sound daal di koy tuddee Metti Ni, wax ci couplet bi ne Tàkko Faal lu mu njool njool buy xool pañe bi day teen, man maay ndibaa bi ngay seen. Est-ce que yaa ngi may dégg? Kon man njëkkeewuma pic.
Je me rappelle de ces deux chansons là, ñaari sound yëpp maa ngi koy fàttali.
Xam nga ndibaa bi moo njëkk a génn Metti Nii, Tàkko Faal moo njëkk a génn Metti Nii. Moom moo ñëw ne Tàkko Faal lu mu njool njool buy xool pañe bi day teen, man maay ndibaa bi ngay seen. Ma génnaat ci def effet ne tabaski naa maye xar mu def effet, ñu forcé ma king te ku ko miin nag yaa ngi fii. Yoruñu tus, bëgg a maye, bëgg dañuy maye gën a endetté jongalu néegu góor bi ba tey looloo metti nii. Pour ma wan ko ne ko ci sa saawnu metti nii bi nga ma waxoon, metti jongalu néegu góor bi looloo metti nii, c'est ce que j'ai répondu.
Ouais, je comprends.
Mu gis ci boppam, mu xëy suba. Kon man tooñu ma, dañ maa tooñ. Bàyyil saaga niiga nag bi ma koy wax.
Yàgg na seen diggante, ça a toujours été des pics.
Mais waaw, ba tey, mais bàyyil saaga niiga bi ma koy wax di saawoon, bàyyil saaga du woon moom rek a doon saaga boobu, ñi doon saaga ñëpp a ngi ci. Yaa ngi may comprendre? Te bàyyil saaga du pic, dëgg la ni waaraatekat yi di def, gis lu baaxul nga ñëw leen lii baaxul. Te loolu ku ci sa bopp, yow yaa tooñ sa bopp, voilà.
D'accord.
Acca.
Waaw, léegi pic bi bu mu jotee, yow yaa pic, mais clash bi bu mu jotee, Ara, yow yaa yenu guerre bi quoi. Lan la, da nga ëpp histoire wala kële moom dafa leen la bàyyi ma yokkal la? Qu'est-ce qui s'est passé ba permutation bi? Pourquoi ngeen switch affaire yi noonu ba mu demee nii?
Dañ koo ping pong, dañoo teg fii step.
Waaw.
Déjà daa sànni ma jaar.
Fii step lañ def, ñu def ni yëkkati, ma ne ko maa moom tet, mu ne maa moom fiis, ma ne ko ku gañe yaa jël pour nga àppoo waay. Bi ñu defee ni taj ma gañe, ñu ne ni taj ma jël tet feeñ rek, ma daal di àngu coow li. Bi ma àngoo coow li nag, Yàlla def ma nekk si ni ma si war a nekkee, mu tere ma ne lekk, tere ma naan, tere ma laal cuus, tere ma lépp. Parce que déjà bon, peut-être xamul.
Tere ma laal Mooy mbaam. Kii mooy mbaam.
Lépp lu ma tere.
Yow yaay mbaam, yow yaay mbaam.
Non, mais loolu la wax naa ko ci sound bi may def classe, nee naa ko man su may classe te du ma lekk, du ma naan, du ma laal cus ma dégg yaa xam nga dama boobu loolu ko rek xaw a kuréel baat bi te xam nga man.
Dina mais am na piège boo def Ngaaka Blindé aussi si première sound bii nii di Nokk National, parce que da nga ci am loo wax ne bu fekkee Mbalax nga koy def, am na piège boo def.
Nga ne ma?
Man, ce que j'ai constaté mooy da nga def piège ne nga.